Mu ne nañu xool tam taxawaayu syndicat yi ndax Sénégal mën a jëm kanam. Ndax Sénégal mën a jëm kanam. Kon ñi mën a liggéey ci hôpital yi. État na fexe sécurité bi na ko yokk. Mu yokk buntu yi. Li nga xamante ne musiba bu ci am ci ñetti fan yi Tiwaawan, Yàlla na ko suñu Borom yemale ko fii. Yàlla na bu musa amoon fii ci Sénégal. Ndaxte tey tey bi nga xamante ne loolu la ñuy def ak sàggane ci jigéen ñi, ci rey jigéen ñi, rey ay xale. Loolu wax dëgg Yàlla, Sénégal war nañu fexe jëlee ko fii. Loolu li koy jëlee fii, ñun ñëpp ñooy booloo, ñu fexe doon soldat, ñu jàppale seen ñi nga xamante ne ñoo am sécurisation, jàppale police yi, jàppale gendarme yi ci liggéey boobu ndax moo mën a jëm kanam. Rey tey tey lu di rey ay doomu aadama. Bu njëkk ba dañ ko doon déggee feneen. Loolu su demee ba léegi Sénégal jëlee ko, mu doon mu am suñuy capital yi. Ñun ñi nga xamante ñoo dëkk kaw ya, ñoom li ñuy def, ndaxte ñi nga xamante ne loolu la ñu yore ci ay militaire, am nañ yeneen liggéey. Loolu mënuñ ko boole ak yeneen liggéey di sàmm ay gune. Loolu il faut que ñun tam ñu dëgëral suñu taxawaay di jàppale militaires yi. Suñu bopp ñun ñoo ci nar a taxawam. Ndaxte kon ñun ak waa Guinée-Bissau daf ñu jàppale ci suñuy soxla yi.
Diaspora.
Waa diaspora mi ngi leen di gërëm. Mi ngi leen ñaanal Yàlla ba fu mu ñaan fu mu yem.
Te diaspora fola no.
Mu ne mënul wax ci diaspora yëpp ca te waxul tuuru ku ko des.
Mama Hélène.
Mama Hélène.
Mamadou Biaye.
Mamadou Biaye.
Wolom diaspora la président.
Tey mooy président diaspora. Mi ngi leen di gërëm. Mi ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Sagna Gouturuel.
Mu ne ki nga xamante mooy Sagna Gouturuel.
Wo le be n niŋ
Mu ne kooku mooy dox digganteem ak ñoom.
Aniŋ tooma Yusuf.
Ak ki nga xamante ne mooy turandoom Yusuf.
Tuma wo tuma.
Mu ne waxtu bu ne.
Ka invité.
Dañ koy invité.
Nata Kukumel.
Pour mu defal leen émission Kukumel.
Duniyaa bee si muŋ moyi
Ndax mu wax ci loo xamante ne waa aalam yëpp dinañ ko déglu.
Niŋ n be ɲiŋ kuwolu kono fanaŋ.
Te bu ñu nekkee fii tam, Dafa am loo xamante ne dañ ko koy jàppale bu baax a baax.
Ke bulolu fayi naŋ. Waaye ɲinaŋ, biriŋ pareeta ɲiŋ na.
Mu ne ren bi ñu paree organiser al ziara annuel.
Maŋ kuma fo i ye de.
Mu ne waxu leen dara.
Ye bulo ke
Ndaxte daaw def nañ fi loo am lu rëy a rëy.
Itelu le ye n kili.
Ñoom ñoo ko woo.
Ko ɲoŋ ntelu te a noo la.
Ñu ne ko ñoom mënuñu def dara.
Ite ye ɲiŋ muŋ ke teŋ.
Ndax yow li nga def ak sa taxawaay.
Hani dalasi kiliŋ maŋ a ke jee.
Te ba pare yow nga def nga ni nga taxawee waa Bantakunda ba nga organiser ziara te mënuñu def suñu loxo.
I dimmaa fanaŋ saatarankeyata.
Sa doom Yàlla jëlee ko fii tam.
Kumoo fanaŋ.
Te loolu tam waxoo ñu ca dara.
Naata moyi teŋ.
Bu feneen lañ ko déggee.
Ko i maŋ lafi ŋa dunoo laa.
Mu ne ndaxte man tam bugguma ma teg leen ay yan boo xamante yan bu diis la.
Ko muŋ fo ntelu ye dunoo
Ñu ne ko lépp loo xamante ne ay santaane la nga sant ñu ko.
Ite ye dookuwo muŋ ke ntelu ye.
Loolu du yan bu diis ndaxte yow fu ñu taxawee.
Aniŋ i be dookuwo muŋ na.
Ak li ngay liggéey mu aalam yépp.
Ite jarita le niŋ i la kuu wo kuu wulita.
Yow jaral nga lépp loo am. Ñu xam ko.
Keta ɲaa wo ɲaa.
Ndaxte nu mu mënta demee.
Mama Hélène.
Mama Hélène. Mu ne am na lu mu yéene fi lu rëy a rëy. Mu ne waa bu diaspora mi ngi leen di nuyu loolu. Ku ko des. Noonu la tam mu ngi koy nuyu. Ñoom ñëpp waa diaspora, xalif général nee na mi ngi leen di nuyu. Daayira Cheikh Mahfouz mi ngi leen di gërëm seen taxawaay. Mu ne bëgg nañu leen jox kàddu. Mu ne gisuñu président, gisuñu fi benn membre bu daayira Cheikh Mahfouz, ndax ngeen mën a wax. Bu soobee Yàlla, suñu Yàlla yóbbee ba guddi, incha Allah bëgg nañu yéen lañ bëgg a jox kàddu, ngeen ubbi fi waxtaan, ndax waxtaan bi yéen a ko moom, Serif yi ñoo ko moom, daayira Cheikh Mahfouz ñoo ko moom. Kon daayira Murid bu Simbandi ñoo ko moom. Daayira Murid ñoom lañu njëkk a wax ziyaara bi.
Gisuñu leen tey, xaw ma li ko waral. Am na ñoo xam ne ñëw na di ko naan ñun ñoom yëguñu ko. Mu ne pour mu leeral ne waa daayira murid ñoom lañ njëkk a wax. Mu ne mi ngi nuyu waa daayira Simbandi yëpp yi fi ne, quartier bu nekk daayira ak mu ngi leen di gërëm. Waa Guinée Bissau seen daayira ñu ngi leen di nuyu.